Añ nga mbaa?
Añ naa ba suur. Baye Fall may na ma gerte de, Aïssa.
Ah.
Gerte gi, Baye Fall, gerte gi fu koy jaay nii?
Waaw, jaajëf waay.
Ah, Baye Fall, kuy jaay gerte?
Gerte gi nag dara niw ci, lekkal de.
Ah, man yow, man yaay Fall laa.
Mel ne wóolu woo ma de. Waaw, gerte fa ma loo ci wax, Aïssa? Baye Fall may na ma gerte, loolu may lan?
Baye Fall kat sànq la. Baye Fall, yaa ngi may kii de, yaa ngi may wax loo def. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, nuyu suñu mbokki internet yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk. Mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloog yéen, chaîne bi ngeen tànnal seen bopp muy Dakar People. Comme ni ñu koy defee rek, tey na ñu ngi fi nga xamante ni mooy Thiès, c'est suñu papa, suñu xarit, suñu frère muy Baye Fall. Baye Fall nag, ku ko xam xam ko ci Wiri Wiri, ndax boo xoolee zéwo na fi séquence bu am solo, macha Allah. Day ñëw jël moto bi dawal, macha Allah, nit ñi bëgg ko lool, fonk ko lool ci li muy def, mu neex askan wi. Boo xoolee Baye Fall, Wiri Wiri joué na ci lu neex a neex loo xam ne tey kenn du ko fàtte ci réew mi. Tey moom lañu fekk si fi nga xamante ne mooy Kees Carrière, dinañ waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy gëj a gis bi ñu ko gëj a gis. Pourquoi ñu gis ko gis gëj na. Gis nañ tamit ñoom Saneex def nañ benn théâtre ba tamit te gisuñu ko ci lu dañ ci waxtaan ak moom. À part théâtre bi, ci lan lay liggéey? Dama koy nuyu, jox ko mu nuyu Aïcha, après ñu continuer li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Baye Fall, nuyu naa.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay, maa ngi sant bu baax, di leen nuyu yéen waa Dakar Live People, di nuyu Aïssa sama xarit bi, moom yàgg nañu, di la nuyu yow, di nuyu waa Sénégal yëpp, di bëggee ñëpp waaye.
Aïcha, Baye Fall, nit ñi dañ la bëgg, fonk la loolu, li ngay def théâtre mu neex leen loolu, ñu bëgg la ci, mais dañ la gëj a gis, pourquoi rare?
Non, damaa feebaroon, damaa feebaroon. Xam nga feebar moom mënut a ànd ak liggéey. Damaa tawatoon rek. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax nag, bëggee ñëpp, Sénégal yëpp, di bëggee ñi ma jàppale woon ñëpp bi ma tawatee. Ñi nga xamante ni sama tawat ñoroon na leen daal ba déplacé woon nañ ngir man. Jàpp ñi ngi may jàppale may faju, maa ngi bëggee ñëpp waaye. Mais damaa tawatoon nag moo tax. Xam nga théâtre dafa xaw a sob, xaw a compliqué, moo tax boo amee jafe-jafe wér-gi-yaram rek, faaw nga def ndànk. Loolu la woon rek, mais maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka tawat bi léegi? Ba léegi ça va rek?
Waaw, wéraguma nag waaye maa ngi tane, wax dëgg Yàlla. Waaw, maa ngi tane, waaw. Wéraguma nag waaye maa ngi tane, waaw.
Ayca Baye Fall, ñu doon gis ci li nga xamante ne mooy Wiri Wiri, ñu namoon la lool. Sànq maa ngi la koy wax, wax dëgg Yàlla, mu nekkoon chaîne boo xamante ni da nga ko daan joué, ñëpp kontaan. Pourquoi nga raar depuis Wiri Wiri bi mu jeexee ba tey, ñu gisaatuñ la nga defaat beneen théâtre?
Waaw, moom laa la wax. Xam nga tawat moom, maanaam tawat ji ñëwee na ma noo xamante ni que dale na ci sama kaw noo xamante ni dafay am lu muy wàññi ci sama life quoi, sama carrière. Comme nag tawat la boo xamante ni que dafa maa bett, man bett ñëpp. Faaw ma xaar tuuti, ñaan Yàlla mu taneel ma. Bu ma taneelee rek, ci kàttanu Maam Seera Fall, dinaa ñëwaat. Ndax man moom aw ma lu dul aar. Ndax fi mu ne nii léegi ma def 40 ans ci kaar, ci lu ko lu ëpp ci aar. Kon man bu ma théâtreul sax artiste la. Boo ma xoolee rek xam ni am na lu Yàlla def ci man ci aar. Du dëgg théâtre rek yii man Baye Ndiame Sène mais moo ma ci dugal. Baye Ndiame Sène mais moo ma xool xam ne man mii am naa talent ci art, ci comédie, mu dugal ma ci art. Waaye bu doon man rek, wax dëgg Yàlla, du ma théâtre nag. Waaw, parce que ñoruma woon nag, parce que man Yàlla daf maa may métier, may ma xam-xam, ma di ci tedd ba agsi fi ma agsi. Baye Ndiame mais moom la ma Yàlla booleel, mu ne ma: "Ah Baye, damaa bëgg daal nga théâtre." Ma ne ko: "Ah Baye Ndiame, man de théâtre moom." Mun ma kéyal rek. Loolu moo ma dugal ci théâtre, mais man artiste créateur laa. Waa nekk naa artiste te doonuma théâtre kat. Yàlla may na ma xam-xamu art te doonuma théâtre kat. Siiw naa te théâtre ma. Tubaab yi xamoon nañ ma te théâtre ma. Lu bari def naa ko ci art te nekkuma théâtre kat. Yàgg na maa gis ay caméra, moteur action te nekkuma théâtre kat. Kon bu Yàlla dogalee ma dugg ci théâtre, ginnaaw Yàlla ak yonent ba, Baye Ndiame moo ma ci dugal. Waaw, moom nag sama waay la bu yàgg. Waaw, ay yii boole wuñu. Cheikh Ibra Fall moo ma booleeg moom. Cheikh Ibra Fall moo ma booleeg Ndiame Sène. Kenn présenté wuñu. Cheikh Ibra Fall moo ma booleeg moom, mu gis ma, sopp ma. Te man sax booba miinu ma ko bu baax. Te boobaak léegi mat 30 at. Du dëgg. Loolu mooy sama yoon quoi.
Yaa ngi koy wax sànq ne artiste nga, mais ñu bëri buñ la ràññee grâce à Wiri Wiri. Wiri Wiri.
Waaw, ñu ci bare, waaw, ñu ci bare, waaw, waaye nag ñëpp xamewuñ ma ci Wiiri Wiiri. Dëkk bii ngay gis nii, am naa fi Ordre national de Lion te duma théâtre kat. Jëflante naa feek homme de culture yu bari te nekkuma théâtre kat.
Xam naa bu yàgg showbiz, dund ci lu bari te nekkuma théâtre kat. Waaw, Yàlla moo may xam-xamu aar.
Noo def ba adhéré ci Wiri Wiri, ba bokk ci Wiri Wiri, ñëw nag jox la ci benn chaîne boo xam ne da nga ñëw rek yëkkati mbir yi?
Wiri Wiri moom, ñi ko doon tourné ñooñu samay xarit lañu. Ku mel ni saa neex moom sama xarit la. Ñu yàggoon partagé lu bari te ay théâtre nekkul ci troupe sax. Nekkul théâtre kat, mu nekk sama rak. Ñu partagé lu bari. Biñ ko dee def nag, fekk man ak ñoom jamono yooyu du ñu gëj a gise, du ñu sorente. Loolu moo boole ci Wiiri Wiiri. Bi ma ci duggee tam, Cheikh Ibrahima Fall defal ma ci loo xamante ni que bariwul lu théâtre kat di ko am. Man li ma def ci théâtre, ci comédie, bariwul lu comédien def ci comédie, ci théâtre, parce que loolu Cheikh Ibrahima Fall moo ma ko defal. Ndax man fii ma nekk nii fi laa nekk, lii ma nekk nii ci laa mas a nekk. Musuma ko changé. Du dëgg. Te xamoon naa ni it lii day jeex, leneen ñëw. Moo tax yanu yëf yi kenn du koy yanu. Au lieu que nga téye ko nii, fii nga koy teg. Bu gisul loo xam rek sànni mu dem. Mais kenn du koy yenu, kenn du ko kii, da nga koy wayafal. Moo tax man gisuma lu ma saf ci dara foofu sama bët ci aar. Parce que xam naa ki ma doon man. Bu ma bëggee mu yëngu day damay bëgg day yëngu. Bu ma bëggee mu neex mu neex, bu ma bëggee mu saf mu saf. Da cuq ci man la ne daal cuq.
Neex yow la ne.
Waaw, neex waaw.
Mais jamono bi nga ci amee succès, naka nga ko dundee fii Kees?
Waaye dara, man Kees am naa fi succès ay 40 ans ci ginnaaw. Man dara, waaye succès Wiiri Wiiri dara daa waaye benn succès amu ci. Succès amu ci, man xaw ma ko sax succès. Man ku ma mas a xam-xam ne maa ngi ni soluma daal. Ku ma mas a xam-xam ne man nii ma mel nii, lii la ma nii la ma Cheikh Ibra Fall def.
Baye Fall nga.
Baye Fall laa waaw. Xam nga moo tax ndeysaan ci Wiiri Wiiri sax doon naa ci tudd Cheikh Ibra Fall ba ci yàgg rek benn sëtam daal di may attaqué, daal ni man pourquoi man ma jékki-jékki rek riire fee rek, ah est-ce que waay kii tuxkatu yàmbaa la xuma la nangam nangam, takk ay lamam fii yor kii, boo waxee ma naan Cheikh Ibra Fall na génne turam ci làmmiñam ci Cheikh Ibra Fall. Man leen déet, Cheikh Ibra Fall sama digg ak moom nag sama làmmiñ du génn ci moom de. Man leen ah def leen ndànk nag, Cheikh Ibra Fall sama digg ak Cheikh Ibra Fall moom, maanaam bu ma doon wax lu leer sax dama naa leen nangam nday nangam kenn néewu ci. Parce que sama digg ak maam Serap Fall moom kenn xamul fu nu ànde ma ak moom. Lim def ci man ci sama deret la ko def. Waaw, du ma ko bàyyi nag. Man loolu lay war ne Sénégal daa bari ay tapet. Commencé woon nañu naan non, njël bi ngay takk fii bu mu feeñati ci film bi bu mu nangam. Biñ commencé loolu rek la film bi commencé am problème.
Mais lu tax ñu wax la loolu njël?
Waaw, ragal ragal ragal. Ay affaire ah Baye Cheikh Ibra Fall bi ngay wane ci télé bi nii ay nangam. Man leen Cheikh Ibra Fall wane ma, du ma ko wane. Cheikh Ibra Fall a tax ñëpp xam ma, du ma ko wane. Man may Baye Fall ci deret, di Baye Fall ci juddu, di Baye Fall ci dëkk. Samay maam xam si xamuñu ku dul Cheikh Ibra Fall, xamuñu ku dul Sëñ Touba. Ma judd ci mu ne ci sama deret. Cheikh Ibra Fall bëggal ma boppam, woo ma ci boppam, présenté ma boppam, def ma may Baye Fall. May ay télé yi écran bu ndaw biir dana jar may génn ci sama affaire man. Xanaa bu doon loolu rek kay ba ma tubaab bi woowee ni ma dañ laa bëgg a jouer la benn film, ma daggal sa say man ma nangu.
Waaw, te daggoo.
Ku ma ko ci waxati laa France lay jël monument ba ca gën a rëy def ko ci sa nangam nangam. Ñun Cheikh Ibra lañ gëm, moom la ñuy dund. Lu mu amul ñun bëgguñu ko.
Mais nag ki lay def loolu bëgg naa jot sa jikko de en tant que Baye Fall, bëgg Cheikh Ibra Fall lool ba ñëpp di ko dànkantale nga bëgg.
Waa xam nga ñoom li ñu bëgg lañ lay wax, nga wax leen li ngay def.
Liñ bëgg lañ lay proposé.
Waaw, nga wax leen li nga man. Moo tax bu la kenn wax loo toj penc, bu la kenn def loo toj penc, bëggal li nga bëgg, def li nga man. Ñoom li ñu bëgg lañ lay wax. Saa bu boo déggee ñu lay jéem a defal ñu lii, waxal ñu lii, defal ñu lii, waxal ñu lii, toogal ak sa conscience, xam li ngay def bu baax, xam li ngay wax bu baax bala nga koo wax. Du dëgg.
Am na solo comme tane nga nag, macha Allah, dañ la ko ñaanal mu yokk lool. Depuis loolu nit ñi ñu ngi lay woo pour ngay jouer ay théâtre wala?
Waaw.
Comme ñan?
Ñu bari woo nañ ma, mais man maa bëggul.
Lu tax bëggoo?
Non, bëgguma. Man xam nga yóbbuma sama bopp nag, daa am lu may contrôler. Loolu li may contrôler nag, bu ma contrôler wax ma li may wax du ma nangu. Man milliard ak fukki dërëm laa yemal. Xam nga ñuy théâtre xaalis lañ ci bëgg. Man faalewu ma xaalis. Man 100 francs bu ma ko yoree, mën naa cee def li ma bëgg a def, wax ci li ma bëgg a wax, lijjanti ci li ma bëgg a lijjanti. Ndax Cheikh Ibra Fall mi may dund moo ni doom a doom bu ngeen demee ba ca kanam danañ jël gumba jiital ko, jël la fañ teg ko ci bëgg a dox. A doom bu ñu nee ba ca kanam jamono boo fi bëggee nekk da ngay nangoo liggéey, néew ay bëgg-bëgg. Bu fekkee ni 3000 nga mën a am, fexeel ba 300 doy la. Waaye bu la 3000 nga mën a am nga bëgg 10,000, boo wëtuwul ci kaso bi nga jëm, Say bokk dinañ la mere, da nga yàq sa àddina, yàq sa carrière, gàttal saw fan, te li nga bëgg doo ko am. Understand nga?
Waaw.
Yeah, you understand me?
Ay jàmm na solo, macha Allah. Aïssa, nee naa la tey ki ñu toogal tey Baye Fall la, macha Allah. Baye Fall ku ko xam xam ko ci wiiri wiiri, macha Allah, mu génnee ko nit ñi bëgg ko ci loolu. Mais Baye Fall, ana moto bi?
Mi ngi fi.
Moto bi ba tey mi ngi consommé?
Waaw, am na bu fi ne, mais am na bu ma jaay nag. Waaw, dafa am Bi daan ñëw wiiri wiiri mi ngi ak saaxo.
bi daan ñëw wiiri wiiri. Ah, mi ngi saaxo.
Waaw, bu zone bi, bu zone bi, waaw.
Mais Baye Fall boobu dafa rafet de.
Mi ngi ak saaxo, mais man bi ma yoroon di ko théâtre, man jaayoon naa ko. Jaayoon naa benn bi, beneen bi saaxoo ko yor. Mais maa ngi ak vélo bi.
Waaw, vélo bi.
Waaw.
Yaa ngi ak vélo bi.
Xam nga li lay won ni la man ab artiste laa. Vélo boobu noonu, amul lu ma ci tubaab yi fayul ci xaalis pour ma jaay ko. Vélo bi man maa ko defar. Maa defar vélo bi. Boole ko ci théâtre wiiri wiiri bi. Te kenn fayu ma woon sax ci loolu. Mais comme damaa bari bagage, moto bi kenn musuma jox ne ma jëndal essence ci moto bi, te moto bi rek li ma ci doon lakk par jour, lu mu dee dee danaa lakk 1000 essence par jour, parce que moto bi double corps la. Te parce que moteur bi mat na 1000. Loolu day consommer comme ni oto yi di consommer, noonu lay consommer waaw.
Ndeysaan, macha Allah. Ay ca Baye Fall, mu am benn théâtre boo xam ne ñoom Saneex ñoo ko def, muy bete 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 bete. Bi ñu koy def, woo nañ la ci woon?
Yëguma ko sax.
Yëgoo, da nga jékki-jékki gis ko ci télé bi.
Du ma gis sax, man du ma seetaan man, waaye ma jafe-jafe bët moom, man yenn compliqué yu compliqué yooyu du ma ko bëgg a xool. Damay dégg rek. Waaw, yenn séquences yi compliqué, yenn TikTok yeeg yenn kii yeeg yooyu, du ma ko xool.
Ok, séquence dafa compliqué.
Non, dama ni yenn gis-gis yu métti yooyu, jafe yooyu, bëgg a xool benn affaire di ca concentré woog nii, daf may sonal. Du ma xool, moo tax damay dégg rek. Damay dégg rek. Nangam a ngi def nii, nangam a ngi def nii, nangam, parce que yooyu yitteelatuma daal maanaam. Yu bari daf maa ñoratul. Parce que lu bari damaa xam ne ñi ñu koy defal jëruñu ko. Liñ koy def, li tax ñu di ko def jëru ko, ñi koy defal jëruñu ko. Moo tax ñu bari yitteelatuñ ma.
Mais su ma lay dégg, xanaa léegi la la yitteelatul, mais ay jamono bi mu la yitteela doon nga ko def.
Barke Cheikh Ibrahima Fall, ba ma xàmmee sama ndijoor ak sama càmmoñ ak léegi, loo gis fayda laa koy def, ak jom ak ngor ak doon Baay Fall gi ma doon Fall ak dund ko di ko yëg. Waaye nee naa la teguma ko sax fii, fële laa ko sànni. Ndax dégg nga baax li ma la wax? Voilà.
Mais wiiri wiiri ñu ngi ciy dégg, ma ne wiiri wiiri sax, bete bete ñu ngi ciy def entre géer ak ñeeño. Ñeeño yi dañoo bañ géer yi, géer yi bañ ñeeño yi. Dem nañ ba benn séquence boo xam ne Soumboulou sax def na ko, wax ci ñeeño yi lu doy waar, ba ñëpp di ko métti, lu yenn ñeeño yi di ko métti, lu ñi di ko naqar, mais ñenn ñi nag d'accord nañ ne ko théâtre kese la. Tey bu amoon loo ci wax en tant que koo xam ne day théâtre.
Man ñeeño la. Man li ñuy wax faramaareen, man bokk naa ci ñi ko doon. Waaw, parce que samay maama nga dëkk Maareen, sama yaay Taal la sant, sama baay Géy, ah, sama juróom-ñaari maam Caam lañ sant, sama juróom-ñaari maam Maar lañ sant, sama juróom-ñaari maam ay ñeeño lañu. Gis nga affaire ñeeño ak affaire géer ak affaire géwal ak yooyu, dañ ko war a lem ba mu ron, teg ko ne la ñu génne ko ci affaire théâtre.
Bokkut ak théâtre.
Déedéet, parce que affaire waaso la. Waaso du lu ñuy foye, parce que foo bouton boo ci bës rek, bës bouton jàmbur. Ndax dégg nga baax li ma la wax? Te pourtant boo demee ci ñuy maye deret, doo dégg mukk ñu ne dereti géer ak dereti géwal. Yow mi tëdd nekk urgence, sa tànk damm, sa deret tuuru ba jeex, ñu lay may deret, doo xalaat mukk ni géer la mbaa njaago la mbaa lee la mbaa lële la. Te pourtant ñun ñoo bokk suñu maam Aadama ak Awa. Gis nga fi benn tubaab wala chinois bu bokkul ci Aadama ak Awa? Dañoo war a régler te muus. Gis nga saa buñ la waxlee wax lu waxee wax loolu waxuwul, da ngay xam fi ngay waxee fan la ak ñi nga koy waxal ak fi nga koy waxee. Dégg nga, artiste bi waxande wuñ def ay wax la, waxande wuñ defi wax nag. Li ngay wax da nga ko war a xam lan la. Man séquence bu dul boobu junne tourné naa ko, waaye doo dégg ma saaga, doo dégg ma débordé. Danaa lañ ci benn wax sax ni der bor koo wax, mu du fiyee ko ci sama biir bopp, wax ko te kenn du xam ni ma ko bëggoon a waxee nii lan la. Léeg-léeg ñu jox ma dara, ma waxe ko noo xamante ni dañuy yuuxu. Dégg nga baax li ma la wax? Loolu mooy artiste. Da ngay segg ay wax, càmbar ko, yaa ngi may dégg, sotti ko, filtré ko ba ñi koy dégg man koo jëriñoo te kenn du gaañu. Xam nga ñeeño xaraamata njaay, man ñeeño la, mais du ma doomi xaraam. Man ñeeño xaraamata njaay, c'est dangereux.
Mais nag danañ ko comprendre parce que du artiste bu ndaw a ko wax. Soumboulou artiste bu mag la. Yàgg na théâtre, mën naa théâtre. Du dëgg. Nañ ko nangul ni mën naa théâtre. Nañ ko nangul tam ni du artiste bu ndaw. Kon artiste bu ndaw mooy daanu yenn jël yu bu doon ku ñàkk faydaa ko wax, kenn du ko faale. Mais ki ko wax moom la ñuy teg fenn fi. Moo tax bu ëllëgee na xool rek ay waxam. Du dëgg. Parce que moom sama rakk la, sama jigéen la. Du dëgg. Waaye tey am na nu keneen doon waxee du ko jig de. Parce que dana ci problème bu nekk mën na ko ci fekk. Mais boo tollee fenn fi da ngay moytu yenn yi. Du dëgg. Boo tollee fenn fi da ngay moytu yenn yi. Parce que nit ñi dañuy demale rek di fekkale. Dëmm rey la jaale la. Am na ñoo xamante ni ay dëmm lañu. Rey la jaale la, lekk sëg njëg waxaale la, lekk sëg njëg tey la la saraxe la. Parce que li ñu lay wax ak la ñuy wax ci suuf du benn. Mais affaire it nekk affaire waaso dañ ko war a génne ci affaire théâtre yeete. Théâtre day jàngale mbaa mu yeete. Mbaa mu digle, mbaa mu digle. Mais du lu ñuy foye waaso, du lu ñuy teg ci ay caméra di ci fo. Déedéet. Parce que man ni may déggee yow bokkuñu dégg-dégg maak yow. Ay sami ni muy déggee ak ni may déggee man ak ni kee di déggee bokkuñu dégg-dégg yi. Nit ñi dañuy déglu te dégg-dégg yi du benn. Kon booy wax da ngay looy wax ci pénc da ngay xam ni nga koy waxee lan la.
Mais en tant que ñeeño yow bi mu waxee loolu après, en tant que ñeeño yow yëgoo dara?
Damaa njëkk a xalaat ni man du ma doomi xaram. Looloo garaaw nag. Looloo garaaw nag.
Pourquoi nga xalaat loolu?
Waaw, parce que dafa laal sama xol. Dafa laal sama xol parce que xam naa ne man buñ ma ko wax loo woon du ma ko waxee noonu.
Yow bu la joxoon rôle boobu doo ko joué?
Non, danaa ko joué mais du ma ko waxee noonu.
Ah, doo ko waxee, da nga ko harmoniser.
Barke maam Seera Fall, billaay, barke Cheikh Ibra Fall, danaa ko waxee, danaa indi benn baatu wolof boo xam ne kenn du ko mën a tekki sax bay xam lan laa bëgg a wax.
Mais est-ce que ñi ko encadré waxuñu ko mu waxee ko noonu?
Non, ñi ko encadré seen yoon néew ci, ñoom dañ lay wax rek waxal nu lii. Duñu xam sax impact bi fu mu toll. Léeg-léeg sax ñu bëgg bës bi ba baat bës bi, wala ñu bëgg ci coow ci séquence bi, wala ñu bëgg waaw mère Diallo. Ñu ngi ziar Diallo. Diallo Diallo Diallo. Na ngeen def ak waar wi. Ñu ngi sant bu baax kay. Alhamdulilah. Naka caaf li? Caaf daa manqué tey. Caaf. Ah, caaf warut a manqué, mère Diallo. Ah, da ngeen am client yu bees. Ah, looloo tax caaf manqué. Looloo tax caaf manqué. Bu soobee Yàlla waaw. Nan dellu ci waxtaan wi. Dégg nga? Waaw, dégg nga? Fu ma toll te woon.
Bu doon yow ba xam du nga ko joué waaw.
Waaw, mais du ma ko waxee noonu. Mooy li ma la wax rek. Buñ la wax loolu waxuwul daal. Da ngay xam ni nga koy waxee nan la. Dégg nga? Bu làmb amee problème, magi làmb yi ñoo war a génn wax.
Waaw, ñoo war a jug.
Bu théâtre amee problème, magi théâtre yi ñoo war a génn wax. Bu ñëpp noppee dëkk bi yàqu. Am déet.
Mais su ma la déggee Soumboulou li mu ko waxee rafetlu woo.
Da koo wër ta waxee noonu.
Ah, waru ko waxee noonu.
Waaw, rafetut. Ni mu ko waxee rafetut. Dégg nga bu baax li ma la wax. Parce que ñun ñëpp ay artistes lañu. Lantinoor dana senn diwlin, dana senn ndox, waaye du senn ay briques. Ndax dégg nga li ma wax?
Dégg naa bu baax.
Brique lantinoor du ko senn. Te booy sol bidon doo ci soli xeer. Te loolu ay xeer la. Parce que ci kaf ak ree rek buñ ca bëggee jàll nag ba ci nangami xaraam maa day ëpp nag. Man am na benn paa, maa ngi koy ñettali léegi bi ngeen toogee. Benn paa sama baay la woon. Bëggoon ma lool, ñuy liggéey pendant 20 ans man ak moom. May bëgganteeg doomam. Bi may bëgganteeg doomam bañ sori maag doomam. Xamul ni sax maag doomam dañoo sori. Mu ñëw fii rek may kaf ak moom rek naan ko père, man de diw laa bëgg nga may ma ko. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Man ma da nga koo xam? Ma ne ko ah waaw, man kay suñu diggante sax sori na. Man kay fan yëpp maa ngi doon xalaat sax ñëw ci yow nga may ma jabar, ndax man sama moom dañuy bëggante maag moom. Mun ma yow dégg naa ñeeño nga. Ma ne ko waaw. Mun ma du ma may sama doom ñeeño.
Lu tax loolu?
Waaw, xam nga dañuy def ci mooy li ma la wax rek. Dafa am ñoo xamante ni yëbunu seen bopp, dañoo yeb Yàlla. Am na ñoo xamante ni dañoo alxuraan la ñuy foyee. Am na ñoo xam ne ni sariya lañ yeb. Ndax tey Charles Bronson mi jóge France ñëw bëgg Mariama Seck mii, duñu xool ndax jullit la, duñu xool ndax jong na, duñu xool ndax juróom-ñaari maam. Xam nga lu ñuy xoola? Europe la koy yóbbu, visa la koy wutal, passeport la koy changé, xaalis la koy jox, ci building lay dëkk, européen lay doon. Duñu xool Ndax Charlie Bronze ma ko jur, fu mu bokk ak fan la bokk ak fa ko bokk ak fu ñu bokk ak fu mu bàyyi ko ak ban xeetu tubaab la. Te pourtant forceron mooy tëgg. Am na genn kilifa gu mag goo xamante ni que bi ko benn kilifa classé fii ni ko yéen ay tëgg ngeen, da ko ne bu dul woon tëggee seen jaay taas yi bàyyi kenn du ko tëgg.
Seen la.
Jaas yi bàyyi tëgg yi ñoo tëgg jaas yi, jaas yi bàyyi yëpp seen tëgg. Bu dul woon tëgg xare Badar du am. Bu dul woon tëgg kenn du xare Badar. Mais xeej yi ngay gis nii, ñan ñoo koy defar? Forceron ya koy defar. Sunu maam Daawuda ab tëgg la woon. Ñun tëgg konu bañ ñu bëgg sunu bopp. Te ma wax la dara, boo demee ci armeel yi, armeel yi rëy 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 rëy, doo gis bàmmeel yi ñeeño géer ñi. Doo gis de. Xam nga looy xalaat, looy tal, noonu la Yàlla jéggale. Nanu fexe Yàlla jéggal ñu, moo gën ñuy calculer naan ay kii tëgg la ak kii géer la. Te xoolal ñeeñoo, xam nga lu mu tekki? Mooy koo xamante ni que day yor xelam, am technique am, am métier am, toog fi mu toog di liggéey. Mais yow bu dul woon ñeeñoo, ndax da ngeen takk or yéen? Yéen lu ñu leen may may cadeau te mayuñu leen or, mayeguñu leen dara. Bu dul woon Birane Thiam wala Cheikh Gueye Bissitier, ndax yéen da ngeen takk or? Yónni maar Mbayang Thiam, bu dul woon mooma, ndax yéen da ngeen xam dara ci cosaan? Bu dul woon géwal, da nga mën a am ku la taggal say maam? Bu dul woon géer, xam nga lan moo waral baatu géer? Guerre. Waaw, ñoo xamante ni que seen lépp daawuñ ko, dañ ko daan guerre pour am ko. Buñ paree nag di ko maye. Loolu mooy géer. Dégg nga, foo fekk géwal mooy kiy géewal, kiy wax lu baax, kiy def lu, kiy tëgg, kiy fecc, kiy xumbal, kiy ambiance. Kooku mooy géwal. Man léeg-léeg man ñu bari géwal lañ ma teg. Tey ji boo demoon Mbàkke tey, ñu bari dañoo yaakaar damaa bokk ci famille ñoom Daam Mbaay, damaa bokk ci famille ñoom Mbedd Mbaay. Léeg-léeg ma dox ba ci yàgg, nit ni ma loo bokk ak Daam Mbaay, xanaa saraka, wala nit ni ma xanaa yow doomi Mbedd Mbaay nga, wala yow xanaa yow ngéwal central nga dëkk. Ba ci samay soxna dañ koy wax, lañ leen di wax naan waaye xanaa yéen Baay Faal ban xeetu géwal la bokk nangam, parce que style bi ma yor moo géwalee. Waaw, dafa ñeeñooyee. Xam nga mën ngaa doon ñeeño te doo ko xam, mais mën ngaa nekk ñeeño te nga xam ko, parce que ñeeño day xorom saf soppalu. Dégg nga baax li ma la wax, différence bi nit ñi am mooy da ngay xool kii xam ne kii ko xoromu la. Boo gisee mën naa la neex ci man la ne dama ko doon ci samay maam, cuq ak saf. Loolu dañ koo doon ñun, parce que loolu moo ne ci ñun. Man bu jëkkoon boo ma masaan a xool da ngay xam ni kii du yaa quelqu'un.
Mais Baye Fall nag, boo xoolee entre ñeeño ak géer, suñu ñoom maam yi ba tey nag dañ ko doon bañ, ndax dama doon dégg ñu naan ñeeño bu toggee ci kaw lalu géer, géer da ciy sotti doom. Sama jamonoy maam man nag fekkee ma, dañ maa Bu daan toog ci kaw lalu géer, bu jigee géer ga da ciy sotti doomu taal.
ñeeño. Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, xam nga foye alxuraan ak foye aada ak foye cosaan moo indi loolu. Waaye ñi ko doon wax ñooñu dañ ko doon wax ci biir néeg, waaye kenn du ko wax ci kaw.
Du ko génne.
Déedéet, boo ko génnee ñu tàqale sa bopp ak sa baat.
Ñan ñoo ko génnee?
Man ku jàkkaarloog man ni ma ñeeño nga nangam nangam, ma sar sarale mbaa ma teppi mbaa ma xorom mbaa ma suukar wane mbaa ma jimbo.
Ku jàkkaarloo
Ma jimbo mbaa ma suukar wane mbaa ma xorom mbaa ma laaj.
Lu tax loolu?
Mbaa ma soble. Ah, loolu ci suuf nga koy wax rek, mais du lu ñuy wax ci kaw. Yow ñeeño nga nangam nangam, ñeeño lalu géwal, xaw ma géer, xaw ma lan, xaw ma nangam, nga jàkkaarloo wax ma ko. Nga wax ma ko. Wax ma ko xool.
Ah, mais tamit Baye Fall, loolu nag maam yi nag dañ ko doon bañ de ay jamono.
Ah, yan maam?
Maam bi njëkk.
Sunu maam ñooñu nag, suñu maam ñooñu nag indi woon fi yooyu nag moo nu rey.
Mais pourquoi ñu koy théâtre di ko
Waa du dëmm yaa ngi nii ne ci suñ biir te kenn mënu leen a xàmmee.
Ana dëmm yi?
Dëmm yi toujours sax saa boo xëyee daje kub dëmm di ko may jabar ak di ko may doom ak ngeen di jëflanteeg ngeen di sëy. Ah, doo ko mën a xam, waaye am na ñu ko xàmmee.
Yow boo tasee dëmm dañ ko xamee?
Waaw.
Noo koy xamee?
Ah, maa koy loolu maa koy yëg.
Sa système la wala?
Non, loolu sama bot man la ne.
Noo koy yëgee?
Yéé, dama ne soxna si, loolu beneen émission la, waaye gis nga Aysa mi xam na ma.
Aysa reetaan na la.
Aysa day ree. Aysa nga ne.
Aysa nee na xam na la.
Xam na ma. Yaa ngi may dégg, ñun yooyu jafewunu. Lu fi waay di nëbb rek waaye mën na koo feeñal. Yaa ngi may dégg. Am na ñoo xam ne buñ boo si suuru. Am na ñoo xamante ni boo suuruwul gént leen, da ngay suuru pour nga bañ leen gént. Yaa ngi dégg. Bàyyi leen caaxaan yi tey wax dëgg, di def dëgg, saf dëgg. Sëñ Tuubaa nee na buntu dugguwaay bi bala ngaa dugg, bu génn waay ngay njëkk a xool doog a dugg. Bunt bi ngay génne nga war a njëkk a xool doog a dugg. Ñun nag Sénégal dañ naan ci biir baraj rek Doog a wër bunt bu ñuy génne di tuñ tuñi fu ne ñu defar làmb du noonu. Bala ngaa vision am vision dugg, da ngay am vision ban bunt ngay jaar pour génn. Dégg nga baax li ma la wax? Mooy tax boo duggee du jafe. Maam Cheikh Ibra Fall nee na gis na bàmmeel yu sori toppum dërëma leen ko yóbbee. Léegi ñëpp jël nañ seen lépp def ko ci alal. Boo bëggee noppalu, xam nga nooy def? Yemale 15 dërëm. Yemale million ak junni. Yemale ku dem, yemale ku toog.
Yemale ku bàyyi.
Yemale ku jàpp.
Yemale kuñ fàtte.
Yemale kuy naax mbaa koy saaraan mbaa koy wëndeelu. Dégg nga baax li ma la wax? Foofu la réew mi toll. Bàyyi leen dóor yi tey taal làmp yu leer.
Ñu bàyyi.
Ñu bàyyi jëw, jëw ñu ba ko tey wax lu leer. Diggante géer ak géwal ci néeg yi lañ koy wax. Waaw, moo gisoo ki ko wax ci télé bi.
Ah, mais ñi ko génnee nag, ñi ko génne nag, Baye Fall.
Ñan a génne lan?
Ñi nga xam ñoo génne diggante géer ak géwal.
Waaw, dama lay waa dé dama lay wax, waaw, dama lay wax moo taxit.
Bii nag xaw ma baax na, xaw ma baaxul, mais xale tamit fi mu toll nii dëkk baa ngi yëngu de.
Man de askan wi ma bokk, yambar newu ci, doomeraam newu ci, baadoola newu ci, tappalekat newu ci, sàcc newu. Sama mag bu ma bokkal ndey ak bàyyi dàq tëgg ci Sénégal. Ndax dégg nga baax li ma wax? Sama mag man boo xam ne maa ngi moom, maa topp ci moom. Billaahi wallaahi taalaahi, barke sëñ Touba, mi ngi defar loo xamante ni benn tëgg mënu ko ci Sénégal. Cheikh Gueye la tudd, ma nga Mbàkke. Ñiy tëgg yi Sénégal xam nañ li may wax. Ñi ko xam xam nañ li may wax. Day jàngal tëgg ay tëgg. Te kooku pourtant Yàlla moo ko may loolu. Man mii di wax ak yow, jàng naa tëgg. Xam naa dàq, xam naa xaj, xam naa tàpp, xam naa këppale. Lu bare ci tëgg xam naa ko parce que jàng naa ko. Sama ndijaay moom ma ko doon jàngal. Yaa ngi dégg? Tëgg ak ñi yooyu métier, ay métier la. Ñeeño métier la, ay métier. Yaa ngi dégg? Géwal métier la. Tëgg, ambiance, wax lu baax, jubale ay nit. Géwal loolu moo doon rôlu géwal. Ñeeño li nekk rôle am mooy ràbb ay yu rafet, jaay, defar ay orom, defar ñu am ta Ndakaaru, demal Ndakaaru, ñu am taraanga ñu ci bari ñeeño lañu.
Mais actuellement, est-ce que ñi géer yi ñeme na ñëw say teg ñeeño yi?
Man de am naa takk naa jabari joolaa.
Te mi ngi ci kër?
Xaw ma mu ngi fi am déet, waaye dama lay wax, man takk naa man jabari joolaa. Waaye dama lay wax rek, takk naa jabari joolaa, takk naa jabari pël, takk naa jabari bambara, takk jabari mandenk.
Waaw.
Yaa ngi may déggam? Man de wax dëgg Yàlla, du ma sama xel mii bu ma ci naree def ay géer ak géwal ak wut ku may bañ, Yàlla na ma Yàlla rey. Xam nga lu ma jàppe man sama boppam, damaa jàpp ni ñëpp a ma gën, maay jaamum ñëpp. Yaa ngi may déggam? Foofu boo fi nekkee rek te pourtant koo dégg nag mu def ci loolu boppam, Yàlla da koy nattoo la mu bëggul lay am. Am na fi koo xamante ni dañ koy kaf ak moom rek naan ko tey ñu laa may Baye Fall, mu ne man bëgguma Baye Fall, bëgguma Baye Fall de, man kay tarixa nangam ci laa bëgg am jëkkër. Ba fi may wax ak yow amul jëkkër, ñu ngi ci 17 ans. Ab Baye Fall ko bañ looy am lu bon wala doo am sax. Bëggoo Baye Fall waaye bu ko wax.
Nekk sa biir xol mais bu ko wax.
Waaw, bu ko wax. Bu ko wax parce que boo ko waxee ku mel ni man ba ma jot ci dama lay ruube. Damay dogu rek, barke Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla boo am jëkkër laa lay wax rek mu jeex. Waaw, parce que ñun ñëpp am nañ ay compte ci suñu liggéey.
Looy wax waa Bété Bété?
Kuy bete bete?
Ñi théâtre, waa Bété Bété.
Waaw, loolu li sama yoon ci bete bete? Yow doo ma bàyyi ak bete bete, lu ci sama yoon?
Bété Bété mi ngi toj réew mi di bàyyi.
Man réew lay toj.
Ñaari théâtre la, ñaari la, ñaar la ay si ñaari épisode comme ñetti épisode, dëkk bi yëngu.
Waaw, luy sama yoon ci loolu man?
Ah, sa yoon newu ci.
Ma damaa waay damaa théâtre man bay sama yoon di ci ne.
Sa yoon nekku ci Bété Bété actuellement nii.
Sama yoon newu ci bete bete lan? Man bete bete, man mii maay bete bete, bete bete ñeeño.
Ñoo fi génnee giir.
Man mii maay bete bete laa wax, man maay bete bete man. Sama juróom-ñaari maam yëpp ñeeño lañ. Man mosuma am mbokkum géer, mosuma am mbokkum géwal. Ñeeño ñëpp ñeeño lañ, ñëpp Kajoor lañ dëkk.
Am nga ci droit. Ah ayca, merci beaucoup Baye Fall. Macha Allah, tey moom lañ dalal ci Dakar People. Yaakaar naa ne waxtaan bi am solo ndax Baye Fall Aïcha nii dañ ko bëggoon trop, macha Allah. Ba tey sax nii dañ ko bëgg, yàkkamte ay théâtre am ndax lim doon bëggal réew mi, lim doon bëggal Sénégal. Ayca Baye Fall, politique bi moom temps yi pëcc xoo na de. Élection dina am ak du am, waaw.
Comme Macky bokkul, day dem rek bàyyi organiser élection yu leer, ñëpp bokk.
Ah, nee na kay, nee na fii la deux la wax, su ma juumul fii la deux, waaw, nekkatul président.
Waaw, moom laa la wax ne ni la comme moom bokkul, boo bokkul nag bul wut koy tere. Bu ñuy xëccoo wurus, ku jël ngalam Perto réew mi daal bool la bu ñëpp war a ñëw raxasu ñëw sukk. Kenn amul droit aaye ko kenn. Nañ bàyyi ñëpp sukk bokk. Kenn ku ne jël luy sa wërsëg. Ñu liggéey suñu réew continuer ko. Jàmm ne ñooy bàyyi toj, yàq, dóor, saaga. Parce que fi mu ne nii réew mi fi mu jëm nii ci kenn ku ne wax nit lu la neex, wax dëgg Yàlla loolu dafa war a jeex. Ñu am yar, ami teggin te xam ne àdduna du cero cere waaye dinañ ko laalo. Kenn ku ne li ngay am, li ngay liggéey di ci tedd, nga fexeel di dekk ca lu la lew. Fexeel lekk ci lu la lew ci li ngay tedde. Loolu c'est bien beau. Mais waxuñu kenn ku ne dunde sa bakken. Buñ dee kenn ku ne nekk ci sa bakken rek, fi ñu jëmee réew mi baaxul. Te réew mi dégg naa ñu naan waaw sëriñ si waxuñu sëriñ si lu dul Yàlla du yonent bi, duñ ci yàq, duñ ci defar, seen yoon nekku ci. Dégg nga ma? Sëriñ rôlam jaamu Yàlla la. Sëriñ rôlam du wax ci politique, sëriñ rôlam du wax ci ay yéeg ay wàcc. Sëriñ rôlam xamal lan la? Jaamu Yàlla, ñaan ci réew mi jàmm. Loolu lañ leen di xaare ñun. Sëriñ diw daa war a wax, sëriñ diw daa war a wax. Yow sa juróom-ñaari maam yëpp mosuñoo mas a àtte koy xeex, nga osé taxaw fee naan sëriñ diw daa war a wax. Nan arrêté. Nan arrêté, bàyyi sëriñ si ñu ñaan Yàlla réew mi jëm kanam. Munoo bëgg a boole ñaan Yàlla ak takki rajo di wax. Nit ku ne da ngay xam lii sa rôle nga di ko def, jàmm ni ñooy Sénégal jëm kanam. Dégg nga loolu?
Mais ñu xaar la bentoo du yàgg dara. Si yeneen i facette.
Waaw, bëgg naa kii, mais ah man de sawaay, man de sawaay, ah sawaratuma quoi.
Sawaratoo? Baye Fall nag sawaral nag yow, nit ñi niñ la bëggee di la suivre di la bàyyi.
Damaa feebar, il faut ma wér ba pare. Man daal ku ma mën a dimbali ma faju laa bëgg fi mu ne nii, yóbbu ma États-Unis ma dem faju ji.
Dëgg la. Waaw.
In America laa bëgg a dem. Amérique, Europe sax bëgguma faa dem, Amérique rek.
Amérique nga bëgg a dem faju.
Waaw, xam nga sàngara moom ku ne xam ne ni pire bay mandi moom. Ay falaag ak ay beer ak yii yëpp day naan, waaye pastis 51 moom wala Johnnie Walker mooy mandi. États-Unis daal, Amérique daal laa bëgg a dem faj si. Waaw, ah Amérique rek daal ay wax daal laay bañ ku ma ko rayee moom. Fi mu ne daal bët yi moom ku ma ci mënut a yóbbu Amérique ma faju ma rayee ko wax. Waaw, tane rek mais wérul.
Léegi nu muy def, yaa ngi gis normal de wala day ay jam nii bay bàyyi nii rek?
Maanaam 15% laay gis.
Ah ok.
Xam nga 15%.
Bëri opéré wuñ ko fi woon ay jamono.
Waaw, mais wérul.
Lu tax loolu?
Ah Yàlla.
Ko traitement yi.
Traitement yi daal man ma fajoo ay millions fi ma toog nii di wax, man il faut fajoo ma 40 millions.
Waaw, léegi ba tey wérul.
Waaw, ñi ko ñu fa ko mën a faj laa demagut, moo tax man wax la Amérique. Ñi ko mën a faj laa àggagul ci ñoom. Quoi ku ma mën a dimbali daal yóbbu ma États-Unis mbaa ci pays Grande-Bretagne yi. Pays yi nga xamante ne ay nañ ci wàllum bët. Xam nga man mën na maa dem Amérique. Mais bu ma demee la may fajoo, déplacement yaak argent de poche baag yooyu laa yorul, waaye dem bi Amérique mën naa ko. Lu may du ma ko yëgal kenn. Parce que man wax dëgg Yàlla nag, Yàlla nag may na ma tur nag. Waaw, bu dëgg rek caaxaan demee rek dëgg des. Ci kàttanug Cheikh Ibra Fall moom fu ma bëgg a teg sama tànk bii, bu ma deewul danaa ko fa teg, te kenn mënu ci ñaar, kenn mënu ci Papa Ndiaye.
Mais waa Wiri Wiri dimbale wuñ la ci bëri?
Waa Wiri Wiri dimbali wuñ ma de.
Ndax dimbale wuñ la?
Ah xaw ma, xaw ma. Yàlla xañ naa Yàlla. La bëgg ma wax la ko fen.
Ah. Waa Wiri Wiri mu ne dimbale wuñ la ci bëri.
Waaw.
Lu tax dimbale wuñ la?
Alors lañ doon bañ ma wax ko de. Moom laa waxaat nii, dimbali wuñ. Ah am na ñu bañoon ma wax ko.
Mais lan moo tax ñu bañ loolu?
Xaw ma ko.
Ah mais Baye Fall, nooy nekkee Wiri Wiri am problème mu bët te waa Wiri Wiri dimbali wuñ?
Barke Cheikh Ibra Fall dimbali wuñ ma. Xam.
Amu ci kenn ku la ci dimbali?
Gisuma ko de.
Mosuñu la jox dara ne la Baye Fall am jàpp?
Waaye yow doo ma dimbali ngir Yàlla, bu ma ko gisoon wax la ko. Man may Baye Fall.
Kon yow lan moo la sa kii ci Wiri Wiri?
Ah xaw ma ko de. Xam nga football. Yàbbel ma micro bi. Xam nga football. Boo nee ci football, boo demee sax sa waa équipe danañu lay yóbbu hôpital. Da nga gis ci terrain yi ngay xool seetaan nii, bu joueur gaañoo dañuy ni balankaar yi teg ko ci, ñu ne génn nañ ko terrain bi, jeu bi commencé waat parce que ña ngi koy faj. Xañ na la ma fa bokkul man moo tax. Xam nga man nag soxna si, bu yoon jeexul rek waaxu si du jeex. Tant que ngeen may laaj dëgg rek may wax dëgg.
Ku sa bopp jëm kaw, sa tànk jëm suuf te doo suñ borom, mënuloo ma 100 francs te ragaluma ku Yàlla bind. Boo amee jafe-jafe bët sax dootoo tiit. Est-ce que xam nga ne man du ma jommi? Jafe-jafe bët boo ko amee loolay jommal, jommi nga ba pare. Looy ragalati ci laay sa life is my life. Awma lu may mayin, awma lu may tiit. Saa boo may laaj rek may wax dëgg. Du ma toog fii mukk naa la diw dimbali na ma te dimbaliwu ma.
Mais Sanex, sa digganteeg Sanex léegi?
Sama xarit la.
Amoon ngeen fi ay jafe-jafe yéen ñaar?
Waaw, jafe-jafe yi mooy damaa wax mu génn tontu, mais loolu jeex na. Sanex sama rakk la.
Jubóo ngeen léegi?
Sama rakk la, waaw.
Mais pourquoi yow ngay wax moom mu génn di tontu?
Ah waaw, parce que émotion yi la. Xam nga nag léeg-léeg nga dégg wax boo xamante ne da ngay booy tontu émotion ngay tontoo. déggoo.
Mais wax boobu moomul kay, est-ce que jar na tontu tamit?
Ah déet, waaw, xam nga nag nit moom, xam nga nag lu tëgg waxu lu xew di njàmbat. Man maa moom sama feebar, maa feebar, man maa feebar. Bu ma fajalee sama bopp ba sonn, wax dëgg Yàlla, gisuma ku ma faj. Waaw, du ma génn yuuxu nag.
Am nga ci droit de.
Kan moo mën a teema yuuxu man?
Kenn.
Xam nga ku mën a teema yuuxoo, ki ma fekk fii ne ma ah bul wax, wax ma li nga soxla ma def ko. Kooku rek moo mën tëj sama gémmiñ. Waaye ku dul kooku, boo bëggee tëj sama gémmiñ, barke Cheikh Ibra Fall, sa juróom-ñaari maam dee ba jeex te mënoo ko. Waaye ki ma mën a tëj sama gémmiñ daal mooy ki na Fall loo soxla, ma ne ko nangam, mu fajal ma ko. Te ku doon tourné ci wiiri wiiri nekk artiste mbaa koo mën a doon, xam nga ni Baye Fall bëtam yi daa am problème. Parce que ñëw naa tournage junniy yoon. Liggéeyandoon na ak yow junniy yoon. Ànd nañu voyagé génn réew mi. Dem nañ fu ne ma ak ñoom. Kon xam nañ li ne ci bëti Baye Fall. Waaye bu Baye Fall génnee ndax ñu ne waa ñi nga doon liggéeyandoon ndax jàppale nañ la, ma ni déedéet, ñu ne ah waaw génn nangam naa doon nañ ko fay 200 000 francs, lu mu man 200 000 francs.
Chaque mois.
Man damay lekk journée 2000. Mbuus gee nga gis mu tegee nee. Gubb la gee la ca nekk ëpp na 2000, te tey laa ko jënd, bu subaa mën naa koo soxlawaat. Kon 10 000 francs rek guma par jour. Weer wi ñaata la 10 000 francs par jour? 300 000. Waaw, man lan la ñeenti ñan la ma 200 000 manal ma may fay luyaas du joxe dépasse, 200 000 mën na ko régler par weer. Ah xanaa kaña sax boo ko yee di ko jox gerte ah.
Man kay ñàkk dimbale bi moo ma xaw a.
Waaw, xaw ma ko.
Liggéeyuñ ci loo xamante ne nii.
Waaye yow ma ne waaye yow ma ne Da leen a doy, doyu leenum xëy.
seen benn xëy rek. Seen benn xëy rek mën nañ laa faj.
Doyu leenum xëy.
Est-ce que nekk loo tax nga téye sa loxo léegi?
Non, téye ma sama loxo, dama jàpp sama njàmbur. Parce que nag wax dëgg Yàlla nag, nit nag boo amee problème, say xarit nga war a njëkk a gis. Boo feebaree, wax dëgg Yàlla, say mbokk nga war a njëkk a gis, say xarit doog a ñëw. Waaye boo feebaree nag gisoo say gis say mbokk, gisoo say xarit, da ngay def ndànk nag. Parce que nag wax dëgg Yàlla du ma xale nag. Parce que sama taaw mi ngi ci 35, 35 ans. Man sama doom, sama taaw du ma xale. War naa laa jur yow.
Dëgg la, man kay sama papa la.
Kon.
Lee tax kay woowuñu la bété bété Baye Fall.
Non, man buñ ma woo du sax dama dul dem. Parce que nag wax dëgg Yàlla dawatuma nag dara ci aar. Man dara yëngalatuma ci aar. Li ma ci doon def parce que def naa ko ci pare, moo taxoon ma accéléré ko xañ na noonu, moo taxoon man fi ma ko yóbbu woon ma yóbbu ko fa. Parce que jaaxaloon na ma nag, parce que man jaaxaloon na ma nag, parce que xamal tax maanaam comédie laa yóbbu fu mu mus a yegg, buñ waxantee dëgg rek.
Da ngaa yéegaloon niveau wiiri wiiri nag Baye.
Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla, sante ko Yàlla nag, comme deewuma ca nag ba fii ne maa ngi toog di ko nittali, sant Yàlla rek. Waaye ay théâtre gi moom nañ ma may rek.
Parce que kanam ay ci am na solo, macha Allah. Aïssa, nee naa la tey ki ñu dalal bokk na ci ñun ñi sax, wax dëgg Yàlla théâtre bi mu doon def dañ koy bëggoon ci loolu. Moto bi mu doon dawal, ñu kontaan ci moom bu baax a baax, ñëwoon fekk si fi nga xamante ne mooy kees. Wax dëgg Yàlla waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy wiiri wiiri bi nga xam ne gisatuñ ko, bété bété bi nga xamante ni am na, woowuñu ko ci wiiri wiiri jeex ko aca Baye Fall. Ñun nag kontaan nañ wax dëgg Yàlla.
Kenn woo.
À tout moment mën nañ laa woo.
Dama ne bu ma kenn woo laa wax, mais lii waaye ban liggéey? Man damaa liggéey, man liggéeyatuma dara, samay doom ñooy liggéey dama jox may lekk. Maa ngi sant waa association Espérance parce que chaque mois ñu ngi may jëndal ay garab yoo xamante ni que xawuma leen, xamuñu ma, waaye xam nañ ni man tekki naa dara ci àdduna bi. Xam nañ ni man nit laa koo xamante ni que bu ma amee soxla dañoo war a jóg. Mooy li ma doon wax léegi, boo feebaree gis say mbokk, gisoo say xarit, da ngay def ndànk. Te ñooñu wax dëgg Yàlla la ñu mën ren, Yàlla nañ mën lu ko ëpp ak képp ku may jàppale. Parce que nag bu ma la waxee dëgg rek, am na ñu ma jàppale nag.
Waaye fajaguñ ma. Feebar nag buy tane rek wéragut, parce que bu ma wéroon doo ma fekk fii. Du dëgg, bu ma wéroon man gis ma du yomb, parce que dama dul am jot amate jotu fii, parce que lu bari feeñu na ma ci ma war a ne ci beneen level. Waaye comme Yàlla daf maa def man di koy kàkkatar laa yor, sama dara du ma bëgg mu gaaw, moo tax mu demee nii. Waaye sant naa Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, sant samay mbokk, sant képp koo xamante ne que rek yaa ngi ci àdduna bi te ñeewante ma, am yërmande ci man, am yitte ci man, ma jaral la jóg. Ndax man gis naa ñu naawee Amérique ñëw seet ma, gis naa ko naawee France ñëw seet ma. Ma nekk ak nit pendant 40 ans, sénégalais la fii, mi ngi ci dëkk bi, jaralu ma ko jóg. Kon xam nga man amatuma lu ma naqari, dara safatuma. Bu ma gisee ku jógee New York ñëw seet ma ngir sama bët yi di métti, ma gis koo xamante ne que ñu ngi fii, maa ngi moom 40 ans ñu ngi nekk, jaralu ma ko déplacé, ndax man loolu dana ma naqari. Ah voilà, loolu la nag. Léegi nag da ngay wax dëgg rek wala nga nekk fenkat. Dëgg alali Yàlla la, Yàlla moo ko moom. Ku dul Yàlla nag ñaanuma la. Suñ borom rek moom mi nga xam moo yor bët bërëb bi tiim ñu ñun ñëpp, lu may ñaanati moom laa koy ñaan. Mais doomu aadama rek mënu maa fajal sama yitte man, parce que sama yitte dafa génn xalaatu doomu aadama. Parce que wér Yàlla rek laa koy ñaan, parce que moom rek moo am wér, te moom natt bu ma teg la. Pourtant bu ma neexoon, bu ko neexoon suba suba mu dindi ko, wala bala maa jógee ci plateau bi ma toog ni Yàlla teggi ko. Te pourtant Yàlla moo ma ko teg, du kenn, loxo kenn nekku ci, loxo suñ borom la. Moom la neex mu def ma nii, bu ko neexoon mu dindi ko, bu ko neexoon sax bu ko dindi. Sama fou, parce que amatuma lu may perte sama life. Dara jaralatuma daw di topp ci dara di daw. Kon sama xel bopp rek ak sama xalaatu bopp rek laay dem ak di def ndànk nag pour xam, parce que xam naa li ma waroon a xam lépp, xam naa ko. Parce que lii won na ma tey lamp yëpp lañ ma taalal. Xam naa ñi ma bëgg, xam naa ñi ma bañ, xam naa ñi ma sopp, xam naa ñi ma sopput, xam naa ñi nga xamante ni ñor naa leen, xam naa ñoo xam ne ñoruma, am naa ñoo xamante ni nekk dañ doon ree rek waaye li ñu du dëgg ci ñoom. Am na ñoo xamante ne xam naa ne billaay lañ ma doon ree rek waaye du dëgg ci ñoom. Parce que léeg-léeg da ngay woo ñu sax ba defee ni da nga koy daal, da nga koy ñaan, da nga koy laaj xaalis, du loolu. Xool, léeg-léeg damay soxla nit di ko woo mu defee ne xaalis laa koy laaj. Barke Sëñ Tuuba du ma jël, parce que du xam sax lan laa koy doyee. Ma ree ni pourtant diw de xamul sax lu ma koy doyee. Du xaalis. Xaalis benn objet bu ndaw la ci ñun, mais am na leneen lu ko gën luñ gisut. Danaa yor 20,000 denc ko ci sama poche, 2 weer du ma ko jaay. Barke Sëñ Tuuba, billaahi wallaahi, te barke Cheikh Ibra Fall li ma lay wax nii. Te man bi may liggéey ni sama diggi ndënd mënu ma woon loolu. Lu garaaw laa lay wax nii. Danaa yor 500 000 denc ko. Léeg-léeg sax ma génne saako naan ko dégg wala paa bi yor na xaalis, ko fu mu jëlee xaalis bi. Waaye xoola, dañuy defee ne man maa ngi nekk en vide bay yëkkati ma jox ma ne ko noonu garaaw, maa ngi xaalis, du ko gëm. Parce que da fan la ko jëlee la dul xam. Moo tax ma wax la ne la bi may nekk ci sama digg ndënd réew di yëngal àdduna bi, daanaa du ma yor dërëm, mënu maa yor dërëm. Ma dem ba feebar toog benn place, danaa yor 20,000 laa la wax, denc ko ci sama poos 20 jours, un mois du ma ko jaay, du ma ko soxla. Léeg-léeg ma ne la ma soxla nit di ko woo téléphone mu bañ maa jël. Fan yii rek maa ngi woo benn waay boo xam te ne sama wëllëre la, te pourtant dafa am ku ma doon may ay caméra, di ma laaj yan moo gën, ma koy woo pour wax mu wax ma, nangu maa jël. 2 fan ma koy woo jëlu ma. Pour moom bu wuyoo rek ma ne ko waa sa waay, waa dimbali ma ci 10,000 wala dimbali ma ci 100 000, du doolu. Te barke Cheikh Ibrahima Fall du ma woo kenn di ko laaj xaalis, parce que damaa jàpp ne man ku ma laaj xaalis mu ne problème mu bët yee tax. Moo tax du ma laaj. Moo tax nag Yàlla defal ma ma yemale 10 dërëm ak junni. Kon daal ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax site bi. Wax dëgg Yàlla dañ naan kii moom sama xarit la, Aïssa.
Aïcha, waaw, Aïcha.
Ku baax la nag.
Sa waay la.
Léegi daana ma ngëbal nag.
Laa gëj a
Daana ma ngëbal, waaw moom. Mais maa ngi koy bëggee bu baax, waaye di ko ñaanal Yàlla sëyam gën a jëm kanam, liggéey bi tam gën a, ndax jàmbaar la, jigéen la, jàmbaar la. Ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar la quoi. Li muy def ni liggéeyu góor la, mais gis nga da ko rayante jaayante ko. Kon affaire yi moo tax bu ma waxee rek, bu ma ko gisee damay kontaan, parce que man damaa bëgg jàmbaar. Du dëgg yii may def nii amul ma njariñ, mais danaa ko def ngir Moom sama xarit la. Interview artistes yu bari nanguwuñ ko def. Parce que mënuñu ko def. Amuñu fit bi, amuñu talent def ko, amuñu capacité. Man nag dugg ak génn, c'est la même chose pour moi. Dëgg laay wax. Ku ci sa xol di dagg yow la, ku ci mer yaa xam. Boo ma laajee dëgg, ma wax la dëgg te doo ma mënal 100 francs.
Ku ci xol di doxantu nag?
Bay ba muy ñamax ñamaxi mbaa muy kii, wasalaam, doy na.
Merci beaucoup Baye Fall, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Baye Fall bu wiri wiri, Baye Fall bu Thiès, macha Allah. Ndax nee naa la mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen, ndax day jàmbaar, day Baye Fall, te maanaam wax dëgg Yàlla nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku disponible la, nit ku am fulla la, nit ku am jom la, macha Allah, nit ku nangoo liggéey la. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaanee, di ko wax fi mu teg tànkam foofu la, macha Allah. Jaajëfal nañ la bu baax a baax, am nañ mbégte ci yow. Tey nag moom lañ dalaloon ci li nga xamante ne mooy Dakar People, fekk si ko fi nga xamante ne mooy Kees carrière, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy carrière am. Naam dafa togo tawatoon nag, wax dëgg Yàlla taw bi xaw ko tee, mais tane na bu baax, macha Allah. Di ko ñaanal mu gën a wér, mu gën a am kattan, mu gën a am force, ndax Baye Fall moom borom baax te su ñun la bokk, macha Allah. Bég nañ ci yow bu baax a baax, jaajëfal nañ la, kontaan nañ ci yow. Merci beaucoup ci dalal bi, jaajëf Baye Fall. Aïcha, nee naa la moo nekkoon ci li nga xamante ni mooy caméra bi, Aya moo nekkoon ci micro bi. Tey nag Baye Fall lañ amoon comme invité, waxtaan ak moom ci lu bare bari, macha Allah. Kontaan nañ ci ñëpp, jaajëfal nañ ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.